Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziara, waa Top Info TV, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax ci li nga xam ne mooy li ngeen liggéey ci wàllu média bi. Gis nañ, wax dëgg Yàlla, bi ngeen juddoo yàggut, waaye gis nañ liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def. Te loolu bu amee, li muy tegtale rek mooy li ñuy wax ne rek i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Nit ki liggéey rek moo am solo, amul leneen lu am lu dul liggéey. Xataa jaamu Yàlla sax liggéey la, ndax liggéey liggéeyal dafa nekk loo xam ne ni pour ëllëg, pour yow la ci yomal xiyam. Ndax tey li Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon rek: al yawma amalun wala xisaab wa gadan xisaabun wala amal. Tey jii da ngay liggéey, waaye li ngay liggéey suba lañ la koy fay. Li ngay liggéey tey nag da nga koy dencal pour ëllëg, waaye bu ëllëgee nag la nga dencoon, mu ngi mel ni yow mi nga xam da ngay liggéey weer di déposer banque, waaye mosu leen a gis koo xam ne ni liggéey ba pare weer dee mu dem banque naan ma ngay fayee ko, ndax denc fa dara. Yow mu fay denc dara, daa fekk nga bàyyi fa dara. Te loolu lépp mooy màndargay liggéey. Te lislaam diinu ibaada wa amal la, waaw, diina joo xam ne jaamu Yàlla waaye liggéey. Fa tabarakallah, kon liggéey boobu ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax. Te li Cheikh Mouhamadoul Mahi waxoon rek mooy def iqtibaas ci waxu Mawlana Cheikh al Islam saadat anam, muy Baay Ñas, nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Ndax kat lu tax mooy Yàlla digal nañu ñu fekkee bëgg nañ Yàlla bëgg ñu, nañu bëgg yonent bi. Waaye bëgg yonent bi mooy bëgg Baay, ndax al ulama warasatul anbiya. Te moom nag waxoon: iza saara xayru naasi surtout waraahu wa in xalla yawman aw fa in xalla yawman fal masiru baidu. Bul yonent bi daal maa ngi dox si ginnaawam, bu taxawee ma taxaw, maanaam lépp lu mu nekk rek maa nga ca, lu mu nekkul nekkuma ca. Te gis nañ ne yéen liggéey boobu noonu yéen a ngi liggéey ngir Mawlana Cheikh Islam, waaye ngir liggéey askan, parce que moom dafa ñëwoon nekk koo xam ne nii dem wala umatu xas di la waxoon. Ñi nga xam ne ñooy xeeti ñoom ñooy sama jubluwaay, lu ma ci jublu ñu ne ko bàyyi, mu ne moo ommal leen jëmee leen seen borom. Waaye fàttali woon nañu ne ci suratul anbiya: wa ma ja'alnaahum jasadan laa ya'kuluna taam wa ma kaanu xaalidin. Cheikh Ibrahima moom, comme moom Yàlla daf ko may dégg bu mayut kenn, maanaam àdduna li fi nekk, maanaam boo nekkee si àdduna foog nga lekk, mais lekk boobu soo liggéeyul Ousseynou doo ko am. Waaye tam mu ne nekkoo koo xam ne da nga fi béer ba doo dee, comme da ngay dee nag, te boo dee beneen dund la, te li nga liggéey fi lay fay, mu ne na nga liggéey. Kon ñu jàppee ne c'est kon liggéey moo fi nekk ak jaamu Yàlla. Kon ñu ngi leen ndokkeel ci loolu.
Macha Allah. Oustaz Mounirou, yéen a ngi ci ak kuréel gu ñu tuddee CMF, Convention des médias de la Fayda. Ndax mënoon nañoo xam lan moo ko tax a jóg ak kañ la ñu ko sos?
Convention des médias de la Hadara, ci français ñu tuddee ko Rabitatu I'lamil Fayda, mooy kuréel gi nga xam ne moo tënk ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu média nekk ci fayda bi. Kooku yéen a ngi ci, keneen a ngi ci. Waaye nag loo gis rek dafa am commencement bi, dafay commencé ci benn, ñaar, ñett, comme na l'islam commencé woon ca Daaru Arxam ba tey mu nekk ay millions yi personnes. Noonu la rek, waaye ñun ñëpp ñoo ci xaj. Convention bi li ko tax a jugal mooy gën a fësal li nga xam ne mooy mbirum xadara. Xam nga Ousseynou, dañoo nekk ci jamono joo xam ne nii monde médiatique lañ nekk. Tey ku suulu média moo la suul, waaye ku yëkkati ku média moo la yëkkati. Te média boobu noonu tey ñun dañ am benn facette boo xam ne dañ ko wanewaat, mooy xar-xaram bi nga xam ne mooy côté positif. Ndax gis nañ ay média yoo xam ne dañuy génne ci wàllu ay ci ay wax yooyu nekkul yoo xam ne nii yu war a méngóog yu méngóog jamono la. Te loolu gis nañ ne ci mooy wala tey ñi mën a wax ci lislaam, nga gis doomu jullit yoo xam ne nii tey nañuy comporté woo du noonu. Wata xataa koo xam ne sax da ngay woot ne yow kër Mawlana Cheikh Islam nga bokk, di comporté woo comportement yoo xam ne buñ la si gisee yebee ci Baay. Baay moom kenn mënu koo yeb, mais danañ ci waxee waa kër Baay. Te suñ ci waxee waa kër Baay, loolu lépp dafay nekk loo xam ne dafay matale ci wala maanaam boole ñëpp. Ba tax na biñ jógee xalaat wax ji mën a gën a fësal li nga xam ne mooy jëf liggéey Médina Baye, donte la ñun tuuti nañ ci, waaye jàpp nañ ne mën nañ ci dara ci côté li nga xam ne mooy média bi nga xam ne moo nekkee ci côté ñu koy waxatee sax média ak presse en ligne bi, ñu gën ci fësal. Parce que gis nga tey interview bi ngeen def nii, déjà mën nañu interview ma, mais bala nga ko teg mën na nekk 2 ou 3 jours.
Mais li ma leer ba ne seen li ngeen teg nii, bu ngeen peroon tey tey fi ngeen toog mën ngeen ko monter jàllale ko, ndax léegi ak téléphone yeeg yëpp mën nga monter fi nga toog def comme ni ñu koy defee ci liggéey bi. Mën nga toog tey ci, maa ngi ci am expérience ci symposium bi passé rek, fi nga toog ngay toog jël ay vidéo interview, jël taf taf taf, yaa ngi def sa direct, yeneen yi ngay jël monter lancé. Ñi nga xam ne sax boo leen gars yi boo leen envoyé lien sax dañuy jaaxle, waaw kii fu mu jaar. Fekk yooyu yëpp tey lu ñuy jàng la, xam-xam la boo xam ne nii xëy na yéen am ngeen ci expérience léegi, xam ngeen li ma fi may waxee. Tey sur le sang rek mbir mi day jàll. Waaw, sur le sang rek tey lii xew mbir na bàyyi fii nii léegi tey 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 bu ngeen paree jàllale ko ñun, parce que loolu lañ ci liggéey. Waaw, dañuy rëccu sax liñ ci yéexoon a dugg. Waaw, parce que rajo yi tey baax na trop, mën na kii, waaye fii li nga xam ne presse en ligne bi yeeg maanaam réseaux sociaux yi tey rajo àggu fa. Te dem nañ ba nga xam ne rajo yi sax léegi si dem ña si allah yarhamu dem na ba nga xam ne moom moo njëkk a def am idée télé rajo, mais tey ñëpp a ko ci ñu ngi ko ci roy. Boo demee télévision ak rajo yi ñu nekk Sénégal yëpp tey seen journal yi da ngay gis ba ci Baye FM gii fi ngeen toog nii, caméra baa nga ne tey émission bu ñuy def day jàll sur Facebook, te ñu ngi ci benn liggéey boo xam ne buñ paree dañ jàll ci réseau yi nga xam ne mooy câblage yi. Baye FM émission yi ñëpp day jàll ci réseau câblage, nga koy seetaan comme ni nga seetaan yenn télévision yi. Kon loolu moo gën a waral daal ñu ne tënk CMF boobu. Am nañ 11 organe yoo xam ne ñu ngi ci, dem nañ ci xalifa mu jox ñu ndigal, ñaanal ñu Yàlla, xamal nañu kat moom am na yaakaar ci ñun. Nañ ko defee ci imam, defee ko Cheikh Mahi Cissé, defee ko ci Cheikh Khourays, defee ko Cheikh Mounhamina, parce que ñooñu ñëpp tey am na lu ñuy tekki ci dëkk bi, donte ne ñoom am na ñu leen dénk ci dëkk bi loo xam ne tey mënoo jéggi, mënoo nekk ne média nga liggéey jéggi ñooñu. Ñu jox ñu ci ndigal, Yàlla def na wax dëgg Yàlla am nañ ñuy seet itam lu mel ne moom Dia Rahma, tabarakallah, mu encouragé ñu, am dimbal boo xam ne nii def na ko jëmale si ñun. Yooyu yëpp mu nekk loo xam ne lu rafet la. Cheikh Abdoulaye Mountakha mi nga xam ne man moom ñu teg fii comme en tant que directeur programme depuis 2014 ba léegi ci rajo Baye FM, dem nañ fa moom itam la xalifa dénk mboolem bi nga xam ne mooy wàllu média ci xadara bi, donte ñi ngi gis leneen, waaye loolu moo wér. Cheikh Abdoulaye Mountakha moom moo fi nekk koo xam ne ni moom la xalifa dénk mboolem bi nga xam ne ni mooy wàllu audiovisuel, moo xam mariyan, masmuan wala maktuban, presse écrite, presse lépp yëpp, télévision yi, rajo yëpp moom lañ ko dénk. Loolu la Yàlla dogal te leetar yaa ngi fi incha allah. Tabaarakallah, moom dem nañ ci moom waxtaan ak moom, am ak moom collaboration boo xam ne nii nee na lépp lu ñu yëngatu incha allah si moom Dia Rahma, lépp lu muy yëngatu ci jëmee ci faydu bi, nee na amul kenn ku muy jéggaani, ñun lay jël ci loolu, te dèjà commencé na ko. Te expérience bi ñu am mooy guddi Cheikh gi passé, amul benn télévision bu ko ñun ñoo ko filmé suñu bopp, mu nekk benn image boo xam ne ñëpp moom la ñuy am, ñu def ci suñuy logo ñun ñëpp te toog incha allah bientôt Top Info incha allah dina dugg ci biir loolu. Man maa leen koy bégalee parce que ñun itam bokk nañ ci vice secrétaire général ci côté lépp loo xam ne mooy wàllum bi ne jëmee ci wàllu arabe mën nañ ko dénk. Birane Niass moom moo yor français bi, Mohamed Bachir Niang Alfayda moom mooy suñu coordonnateur général, adjoint di Omar Wañ. Bu ñëwee ci Mbaye Babacar bu nekk Malben, moom mooy suñ ñu koy waxatee sax, moom moo yor suñ parole, mooy moom mooy ki nga xam ne ni moom mooy bismil, moom mooy naataxu rasmi, porte parole bi. Tabaarakallaa, Issa Jibi Gueye topp si moom. Mbir mi daal mi ngi dox dox ba am solo, ñu ngi liggéey liggéey ba am solo. Laylatul Khatmi daal def nañ ci expérience boo xam ne ni tey mboolem ñu am image. Te leneen li ci nekk mooy xalifa Serigne Babacar Sy Mansour bi muy ñëw fii ci Medina Baye, bépp image boo gis ñu jàllale, amul benn télévision bu ko kii, ñun ñoo ko jël. Gars yi suñu signal lañ jël, mooy ay suya ku ko mën a am rek ci ñun la ko amee. Information bi yëpp ci ñun lañ ko jëlee, soit nga seetaan vidéo bi bind ci, wala nga jël vidéo bi jàllale ko sa télévision.
Macha Allah, merci Oustaz. Jaajëf, ñu ngi jaajëfal bu baax a baax, kontaan.